Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca lu soxal liggéey ba association Nourou Darayni Touba ca kanam. Ñoom nag di defar li tewo yu yàqu yi ngir jàppale ko Maawu Rahmati, ni leen ko sëriñ bi sante. Dana ci jokkoo ko sëriñ Mbaye Tène, kenn si ñi koy taxaw ci biir jotaay ka xibaar yi. Sanc Daaru Salaam, ñoom itam ñu jàppale rek ci lu soxal ak ndox boo xam ne ko ña nga leen cay taxaw, mu doon jëf joo xam ne nag rafetlu nañu ko lool. Kàddu yu fesal nañu ko, danañ ko gën a yaatal. Sayer Diop moom itam ma ngay jàppale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askanu ca Njaareem. Kër Cheikh Anta la yóbbulu ambulance, mu ne nag waa kër Cheikh nanu xaar, dañ leen jox seen wàll ñoom itam. Moom Sayer Diop di taalal loxo waa Njaareem ngir rek jàppale ko ngir ñu mën a dooleel njiitu réew mi président Macky Sall. Danañ teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Saxaar gi nar a deqeeti jógee Ndakaaru jaar Njaareem ñëw Touba. Loole nag askanu Njaareem naka lañ gisee saxaar gu ñu ngi koy defaraat mu war a dem ba Tamba. Loole nag ñu ne dana dundal gox ba, ndax nag yàgg na di fa amu taxaw, ndax Njaareem daanaka dafa rafle ci ay jumtuwaay, amul lenn luñ ci mën a taxawu. Seen ay kàddu ci biir jotaay xibaar yi lay doon. Altine jot jot Baye Cheikh, jàngatu Baye Cheikh mooy këmal jotaay bi. Mbokk yi ne suti ndikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay bi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokki tey jii di altine dëppoo ak 24 ci weeru tubaab di weeru sulet atum 2023, di 6 fan ci weeru wolof di muharam wala tam xarit ci atum 1444 ci gàddaay gi. UCAB ngeen koy dégloo ci 103.5 ci bande FM bi, mu doon 103.5, internet bi www.a2itv.net wala YouTube ngeen bind UCAB TV live. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h32, ñaari waxtu ci bëccëg 32 simili moo bootu ci kawam.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak sanci Daaru Salaam yi nga xam ne jàppale nañ ne mu doon kuréel gii di mouvement ànd taxawu sunu gox bu Mbàkke. Ñoom nag ñu leen jébbal ay taabal ca marché ba, kon la leen ko yóbbuloon. Loole nag ca sanc foofee ñi askan wi nga xam ne que ñoom ñoo fa nekk rafetlu na ko lool. Kuréel gi ki ko jiite di Pape Ndiaye, moom moo jiite mouvement bi di ànd taxawu sunu gox jëm ci wàllu taabali marché yooyu nga xam ne kon moom la ñu jébbal jaaykat yi nekk foofu ca sanc Daaru Salaam ya. Pape Ndiaye, ñu teewlu la mu ca àddu ci micro Moustapha Ndiaye.
Fii ñu dëkk tey, dëkk boo xamante ne wala quartier boo xamante ne dafa nekk quartier périphérie, tey jii lu bëree bëri mu manqué fi, te mu nekk loo xamante ne danoo yàgg a baaxoo am mébétu suñu gox suñu yitte. Tey jii mouvement bi nga xamante ne moom moo ñu soutenir, ñu bokk si, ñu jiital ñu, jàppale ñu ba tey jii lii ñu am tey ñu am ko, muy mouvement ànd taxaw suñu gox bu Sanc Daaru Salaam. Mu nekk mouvement bu yaatu, bëri ay responsable, bëri ay kàngam, bëri ñoo xamante ne macha allah ay bonne volonté lan, bëri tamit ñi nga xamante ne saa bu ñu xëyee dañuy dem daani seen doole, ñu mën a daje suñu ñax, suñu dem, suñu Dakar ngir mën a participer si développement dëkk. Waa tey li tax ñu woote mooy la fois passée dañ fi ñëwoon gis jafe-jafe dëkk bi fa mu nekkoon jugu fa, muy marché Sanc Daaru Salaam. Ke ku ne xam na ne am njaay muy lal si suuf bëri na jafe-jafe yu si ma laxasu, ndax microbe dafay bari bu tawee, surtout mu tooy day buuj. Ñu ne léegi nanu fexe wut suñu ay partenaire, nanu fexe ki nga xamante ne Yàlla dogal na ñu waxtaan ak moom ba mu soutenir ñu si lii tey, ñu jël matériel bu toll nii fas yéene ko dimbali jox askan wi nga xamante ne ñoo nekk fii di daan seen doole si marché Sanc Daaru Salaam. Matériel yi ay table la yoo xamante ne li bëgg nag ñi ñu ko jox, Yàlla suturaal ñu ba table yi ñu leen jox Mu dem ba nekk ay magasin. Dañ leen koo may gratuite. Bëgg nag kun ko jox nga fexe takkaat sa ndigg na nga ko defee woon. Dañ dund ay jafe-jafe ba tey jii nga mën a am lu mel nii. Ñu am gëm-gëmum ne bu ñu jàppee si lu mel nii te am jom continuer ko, ëllëg mën naa nekk ay magasin. Fii ñu dëkk tey dafa nekk dëkk na dégagé wu. Ñu bokk société bi. Defaroon nan si wàllu céréale bi, ñi nga xamante ay jigéen lañ def formation, ñu am ñetti formation. Bi si jiitu mooy fruits et légumes bi, maanaam pour si yi nga xamante ne moom la ñu béyee suñu meññeefu réew. Ban fa jógee ñu ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy céréale bi, sunu meññeefu réew la, dugub, mboq ak ceeb yu mel noonu ñu ma koo defar ba sunu jigéen ñi see jàpp di liggéey. Ba ñu jógee si loolu am na formation saabu boo xamante saabu eau de Javel la, jigéen ñu ngi siy liggéey. Ba ñu avant loolu nag li nga xamante ne moo waral turu mag bi ñuy wax Pape Ndiaye social handicap bi, Yàlla dafa dogal ñu créé leen festival boo xam ne chaque année dañuy récolter presque 3 millions de plus, jënd ay chaises roulants, jënd ay béquet, jàppale leen ngir ñu mën a déplacé wu dem jige askan wi ngir seen i jafe-jafe ak seenum xel li si nekk mën a dégagé wu. Ñu bokk société bi. Waa xam nga àdduna day dox te kenn day ñaan Yàlla boo nekkee am xar di mbote ëllëg nga nekk kuy. Tey jii responsable lan bu mag parce que kan bootu du ku ndaw, kan bootu du koo xamante ni kenn di ko xool di ko xeeb, kan bootu nit la koo xamante ne képp ku joxe référence Sénégal da nga koy bàyyi xel. Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur, kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax. Sunu collaboration moom nag liggéey rek moom moo ñu boole, liggéey dimbali askanam, ndax Wolof Njaay daan nag dimbali sa kaka yeeloo, parce que askan wi tey ñu jàppale, sama bopp laa jàppale, sama njaboot laa jàppale, parce que sunu yaay ñoo fi nekk, sunu ay mag ñoo fi nekk, sunu ay bàjjen ñoo fi nekk. Te ñaan nañ Yàlla commune bi ñu jëw fekk ci suñu su lii mën leen a jàppale, ndax kat man damay bëgg li Wolof Njaay di wax bay sa wewu tànk. Ñun askan wi fi dëkk ñu commencé, bu ñu commencé kañ la commune bi ñëw jàpp si, boobaa ñoom seen i jafe-jafe jeex. Ndax war nañoo am marché boo xam marché bu moderne la, war nañoo am mbaar moo xamante ne wax dëgg Yàlla war naa romb lii mu mel muy domaine. Tey jii suñu jigéen ñi fi daan seen doole war na leen jàppale wàllu financement, jëru muy jaar si ñun, mais bu jotee si ñoom rek daa mel ni ñu la ko defal.
Loolu doon Pape Ndiaye kàddoom, moom moo jiite mouvement bi di taxaw sunu gox bu Mbàkke. Ay taabali marché yoo xam ne kon jaaykat ya ca marché sancaan yi ñooñu lañ ko doon jagleel, ñee ñu ko jox nag ñoom jigéen ña ne am nañ ca mbégte lool, ndax nag sonnoon nañu ngir am fu ñu lal seen marchandise moomee. Ñenn ca ñoom ñu teew leen ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Taabal yi moom baax na ndax ñun ñoo ngi amuñu woon fu ñu lal. Ginnaaw defal nañu, ñoo ngi ñaan yal na xéewal gi yokk rek fañ jëm rek ñu jëm ba te toor yokk ba toll ni jumaay Tuubaa. Am na solo moom Pam Ndiaye moom wax dëgg Yàlla bu ñu amoon téeméer yu mel ni moom danañ sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, parce que fi mu toll nii suñ jën yi niñ ko doon def ñoo gën a xam ne baaxul, ndax ci suuf lañ daan lal ay saako di ci teg suñ jën yi. Kon nag suñ demee ba am loo xamante ne ni dañuy yëkkati jën yi ci kaw, dañ ciy sant, dañ ciy gërëm, wax dëgg Yàlla.
Lépp lu mu xëy rek suba ba ca ngoon noo tax mu du ko xëy, lépp lu mu am bokk na ko doomu aadama. Kon nag nun Pam Ndiaye lu mu ànd rek ànd na, te lu mu àndul ànd taabal ji nag moom ñoo ngi koy sant du ko gërëm, di ñaan nag sunu borom lépp lu mu bëgg ci yoonu maam Cheikh Anta nag Yàlla na ko sunu borom defal. Bi gën bu njëkk ba ndax musuñu ko am, musuñu fee am dara. Guléet baa ngi nii, wóor na jëmi Cheikh Anta maa ngi koy soog a am, te man du ma waxi waxi caaxaan. Sant bu baax ndax nit ñaa ngi tegale ay bank ak a tegale lu ne te mënunoo ami taabal. Kon bu nu Yàlla defalee nu am koo xam ne mën na noo jàppale ba dox ba na am lii, di ñaan sunu borom dolli ca kaw ca kanam. Du ko ñaanal nag mu barkeel, ndax robinet bi nga xam ne sunu koñ bi téeméeri buntu kër ak ndox mënu faa am, moo gàddu ndox mi te ma nga koy fay te bu ko neexan lànk ko. Noo ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla na ko defal jàmm, sunu xol sedd na guy ci moom.
Dañoo nekk si gox bi ngir suñu askan wi ñu fi nekkal, nekkaluñ fi ngir suñ bopp rek, dañ fee nekkal ngir askan wi, ndax dara ñoruñu nag, surtout man mi nga xam ne maa nekk conseil, toogal fa ñëpp, toogaluma fa sama bopp rek, ñëpp laa fa toogal. Su ma demee ci askan wa tamit laa fay waxal, musuma faa waxal sama bopp. Kon lii ku ko fi indi rek, ñun lu fi waay indi fii ci sanc Daaru Salaam dañ koy rafetlu, dañ si ànd ak yow, dañ koy jox askan wi ko moom. Daje biñ fi daje nii tey pour di ko joxe du pour ñi borom tur yi rek ñoom ñoo war a moom taabal yi, ñi fi daje ñëpp dañ see war a am, ndax ñii suñu yaay lan, ñii suñu bàjjen, ñii suñuy morom, ñii lépp lañ ci ñun. Amuñu ci lu ñuy gënalee fii, kenn gënaluñu kenn, ñëpp a yem si ñun, kenn gënaluñu kenn, te liñ bëgg suñ ko amee ñëpp ay am, parce que du dañoo ñëw rek indi fi lii dem toog, déedéet, ndax dañuy taab, dañuy soog di door. Kon yéen ñëpp dinañ taxaw pour ngeen am, ak lu jógee si ñoom ñëw si yéen rek, bu soobee Seera Faal ci yéen la jëm, ndax yéen rek yéen a ñu tax di dem, yéen a ñu tax di yëngu, sa yéen a ñu yëkkati, kon lépp day ñëw. Lii nag rafetlu nañ ko lool, Rafetlu nañ ko ba fu rafetlu di yem. Sa ñun ñoo ngi fi rek ànd ak kuy dem. Kuy dem rek ñu ngi si kaw yoon bi ànd ak yow, tooguñu si kër ga, tëdduñu si lal bi, ñu ngi si tali bi. Ku ñëw rek ñu ngi ànd ak yow di dem. Ku demul fenn rek lañ mënul àndal, mais képp kuy dem ñu ngi ànd ak moom.
Xanaa rafetlu ko rek, mu doon rafet loo xamante si ni ñu war a doxoon la, lu ñu war na dox la wax ko. Suñu doom jóg di ko dox di ko wax muy Serigne Pape Ndiaye. Ñu am jox lu ñu am rafetlu ko lool, ndax marché bi lu ne dafa manqué lu bëri, ndax marché bi li ñi fi nekk ñi ngi lal ci suuf, te li ñuy lal fi suuf ñun ñoo koy lekkaat ëllëg, ci mën nañ ciy jëlee lu nekk, problème bu ne mën nañ cee dal. Kon tey bu ñu demee ba Pape liggéey li andi ko ci marché bi tey, dañ koy rafetlu tey, xam ne Pape bëgg a jàppale dëkk bi moo ko tax a jóg, fonk dëkk bi, tànk ba mu dox rek suba ngoon guddeeg bëccëg dëkk bee ko tax di dox, marché bee ko tax di dox, ak askan wi nga xamante si ñi nga nekk ci dëkk bi ñoo ko tax di dox. Kon bëgg nañu loo xamante si nii rek ñu andi ko fii rek, bëgg ñu gën cee góorgóorluwaat. Ku ci amul woon it bu mu la metti tey ci ñi ngi say tànk, bu neexee Yàlla bala ñuy bàyyi marché bi dafa daj. Koo xam ne bëgg nga taabal ci marché bu soobee Yàlla dañ ko liggéey andi la ko comme niñ ko liggéeyee ni andi leen ko bu soobee Yàlla.
Loolu doon kàddu ko ñenn kon ci sanc Daaru Salaam yi la nga xam ne ko ñu ko ci doon yëkkati ci wàllug loolee di taabal yu jox nañ leen ko fa. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Wàllum ndox ma itam maire Mbacké di leen fa jàppale Gallo Ba, lim bu takku nag ci ay tuyaux yoo xam ne ko ñu ngi ko fay jàppandal ci wàllu ko ndox ma nga xam ne ko ñu ngi ko fay jëfandikoo. Ndox mi ci la ñuy desandi, waaye bi yoon dañuy dikk ci dëkk bu sell bi di Touba. Association Nourou Darayni Touba ca kanam, xam ngeen ne ni ki bëkki démb ba tey ñi ngi door ab liggéey boo xam ne ci ndigalul Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou ngir ñu jàppale Maawu Rahmati. Toj-toj yu mag yi lañ doon defar, ña ngi ko doore woon na ca Ndindi. Boobaak léegi ñu ngi ci liggéey bi, fan lañ ko toll moo tax ñu ngi ci bu mu jokkoo ak Serigne Mbaye Tène. Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Pape Saer, maa ngi lay fay.
Ah, mu mel ne fan yëpp kon yéen a ngi woon ci liggéey bi Touba ca kanam ni ko sëriñ bi sàkkoo si ñoom ngir ñu jàppale Maawu Rahmati ci toj-toj yi ngeen doon defar booba ak léegi, fan ngeen toll ci liggéey bi ak luñ ci mën a jàpp.
Jërëjëf Pape Saer, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo taamu UCAB di ànd ak ñoom ci seen i jotaay. Ginnaaw bu nu ziare Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan mu yàgg tànd ak wér. Sëriñ Abdou Mbacke nag, sëriñ bi joxoon na ko ndigal ànd ak waa Touba ca kanam ngir ñu fas yéene jàppale waa Maawu Rahmati ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa OFOR. Liggéey boobu nag door nañ ko ci doorin wu ama am solo, ndax amal nañu ñetti jotaay sunu diggante ak waa OFOR, waaye amal nañu tamit ñetti jotaay sunu diggante ak waa Maawu Rahmati, amal nañ ñetti jotaay sunu diggante ak waa Retet. Ndax xam nga ne liggéey dëkk bu sell bii di Touba, li fi ne ci ay jafe-jafe, waa Retet dañ ci am liggéey bu am solo buñ ciy def. Waaye itam daje nañu ak daayira plombier yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ñoom it daje nañu ak ñoom ñetti yoon. Ginnaaw daje yooyu nag ci lañ jàngat xool fuite yi nga xam ne am na ci lii di dëkk bu sell bi di Touba, lu mat 70 quartier, lu mat 70 quartier yoo xam ne gis nañ ne amoon na ay jafe-jafe. Lenn li nag defaroon nañu ko, waaye nag ñu tàmbali woon jëm ci yi nga xam ne moom moo ci des. Ci biir loolu tam techniciens yi nga xam ne ñoo nekkee OFOR ak ñu nekk fi nga xam ne mooy Maawu ak plombier yi ànd nañu ak technicien Touba ca kanam muy sëñ Ibrahima Fall, ñu jàngat liggéey boobu ba gis jumtukaay yi ñuy war a soxla ngir fuite yi am ñu mën ko saytu ba ndox mi mën a dem. Ndax dañuy wax ne lu mat 40% ci ndox mi di bàyyi ko ci forage yi dafay sotti ko ci suuf ndax ay fuite. Loolu nag Touba ca kanam def na ci liggéey bu ama am solo, tàmbali na ko samedi le 22 juillet 2023 fële ci Touba Ndindi, Touba Ndigal di dëkkub Serigne Abdoul Fatah moom Serigne Fallou. Barki démb samedi liggéey nañu fukki point ak benn muy 11 fuites yoo xam ne liggéey nañ ko, yoo xam ne ay joint jiboo lañ fa def ba macha Allah mel na ni mu waroon a mel. Démb nag nekk deuxième journée bi, moom it 11 points yi ci desoon yeggale nañu ko ba lépp yemb na ci teewaayu Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Fallou dikkoon na di nemmiku li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Loolu nag di wane rek taalibe yi fas yéene guñ fas yéene liggéey Serigne Touba ci dëkkam bu sell bi, ndax responsable bi nga xam ne moo fa nekkaloon Touba ca kanam ci wàllu technique bi muy sëñ Ibrahima Fall, waaye itam bu dee hydraulique amoon nañ fa kii di soxna Ali di Serigne Ali, moom it amoon nañ ko foofu muy Ali Dramé. Bu dee lu jëm ci wàllu Maawu Rahmati Ousmane Dieng, bu dee lu jëm ci Reter amoon nañ Serigne Moussa, waaye Serigne Moussa Mbacké tam teewoon na. Bu dee lu jëm nag ci li nga xam ne mooy daayira plombier yi Baye Diagne mu daayira Miftaalu Anwar Di leen Serigne Saliou tudde woon. Ñu dajal nag 15 plombier ñu àndoon ak Touba ca kanam ak juróom-ñetti manœuvre yoo xam ne ñooy saytu wàllu gas bi ba li tàmbalee Touba Ndigal ba ngay ñëw fi nga xam ne mooy Ndindi. Forage bi 22 yi amoon yëpp yemb na ba taal nañ forage bi démb mu commencé dox. Kon mel na ni première étape bi Touba ca kanam réussir na ko. Waaye ci biir loolu tamit, Pape Saer, am nañu ay résultats yu ñu jot yoo xam ne yu positif la, ndax am na ñetti quartier ci Touba yoo xam ne yónnee nañu ay audio dañu xamal nañu 6 weer ci ginnaaw amuñu woon ndox, waaye tàmbale nañoo am ndox, seeni robinet ma ngay xel. Ginnaaw loolu tam deuxième étape bi mooy fi mu nekk nii ñuy waaj suba incha allah dem Janatul Mahwa ngir fas yéene foofu it fuite dafa am ñu mën ko réparer. Ba tey à partir de 5 heures sax dinañ dem foofu nga xam ne mooy Janatu, ànd ak cellule communication bi, yëgal waa quartier ba ne leen nañu waajal ndox, ndax suba fa la ñuy xëy te faaw ñu tëj wan yi ngir mën a réparer li nga xam ne moom mooy fuite yi. Ginnaaw loolu tam am na beneen équipe boo xam ne fële ci ginnaaw kër Sëñ Blaat fa lañ war a xëy suba incha allah à partir de 8h30 jàpp 9h la ñuy déparé fii ci siège Touba ca kanam. Mu nekk ñaari équipe, benn bi dem ginnaaw kër Baylaat, benn bi dem Jannatul Mahwa, ngir sëriñ bi yaakaar ji mu am ci sëriñ Abibu ak Touba ca kanam ren ndox mi bañ a manqué, sëñ Pape Saer.
Jërëjëf sëñ Mbaye, incha allah rabi ni ñu ko baaxoo rek ci jotaay xibaar bu ne danañ ci jéem a jokkoo ak yow ngir mën a xam situation bi fan ngeen toll ci wàllu liggéey bi. Jërëjëf Serigne Mbaye Tène, ñu koy sant di ko gërëm ci leeral yooyu nga xam ne kon jot na koo leeral ak Touba ca kanam lii mu ngi koy taxaw ci wàllu ko liggéey bi nga xam ne kon noonu ñu ko baaxoo incha allah fu ñu ci toll dañ ci ànd ak yéen. Ñi ngi woon ci wàllu ko marché yi jamonoy nawet bi ak ndugg mi seer goo xam ne kon da koy seer jafe-jafe yu ñu bëri ñu ngi ko ci dund. Tax Moustapha Ndiaye am ñenn ñoo mu ci seet si. Moustapha Ndiaye reportage.
Muy jaaykat yi di jëndkat yi ne ci marché yi, li ñuy jooy jamono ji mooy légumes yu cher.
Lujum yi kay moom macha allah, gis nga ko nii saako 10 000 nga jënd ko. Xam nga ne jeeg boo ne 200 kilo bu ko jëndee daanaka du am lu mu yóbbu ko 40 000 bii nga gis nii. Bu dee ñaam bi ñu ne la 10 000, bu dee carotte ñu ne la 12 000, bu dee joxatu ñu ne la 12 000. Jën yi moom daal.
Loolu waral ay jafe-jafe lañ ciy jànkonteel ngir jaay ko client yi.
Dañuy yërëm jéeg sax ba daanaka lu nu jaay dañ leen koy may daanaka. Yërëm xam nga lii.
Client yi ñoom it ñi ngi xam ne ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkonteel saa suñu ñëwee ci marché bi.
Loolu rek bagage bi moom seer na.
Bilaay marché bi xanaa nag metti rek, lujum yi seer na, jën yi seer na, ndugg mu seer la ñuy def, ndugg mi seer na, lujum yi seer na. Fi mu ne nii kay moom ku ñu dimbali ñu jël moom. Marchandise mi seer na lool. Nawet bi nii lay mel fi mu ne nii, gis nga ko, dara amut daanaka, jën amut, lujum amut, dara amut, lépp a seer, loo laal mu seer.
Njëg yi moom kenn du ko mën a laal saa suñu yegsee ci nawet bi.
Nawetu ren moom gëj naa am moom, nawet moom daana am muy seer, waaye tey moom da cee raw moom, ren bi moom da cee raw.
Marché bi xanaa naqari rek, nawet bi moom lu ñu mi lay seer. Paas it amul solo te góor gi nangu ñoo yokk dépense. Marché waaye nag nawet rek lay ñàkk, bu nawet kii passé day am. Jën yee gën a seer, benn 200, benn 50, benn 300, jën yee gën a seer. Kasetu jën ay 12 000, 13 000. Jënd maag moom xalaatuñ koo jënd, amuñu njëgam.
Neexut, ndugu amut, dara amut, jigéen ñi sonn nañ, bu ñu dimbalee ñu jël. Dara neexut ci marché bi, góor ñuy doxe marché bi dépense bi amuñu luñ liggéey ba mën a dimbali jaami yàlla yi. Instant bi sonn nañ, ñun ñooy door dàqe rek luñ am jël, barke si dina xam ne te bëgguñu dara. Jën yi baaxul, jën yi seer na, baaxul, lujum amul. Jigéen ñi fajal la ñuy dem marché bala ñoo ñëw daanaka 10 heures jot ndax duñ gis luñ jënd. Amuñu dara loo xamante ni mën nañ koo jaay, ku ñu dimbale yàlla fay. Nawet bi daal nii lay mel, pataas ngay am, kaani xeeñ, limon, daneen am.
Nit ñi sonn nañ, dee nañ wet, surtout jeeg ji dugg sonn nañ moom. Lépp a cher, dara yombul, lépp a cher. Fi ne nii yombul woon waaye daa gën a réew mi dara yombul.
Ñi lee ji jaaykat yi di xam ne bu dee lu jëm ci wàllu dox gi moom taxu koo demee noonu, ndax nawet bi bagage yi day cher.
Naaju tàng gis ñu ko jënd, dara amul. Loolu rek bagage bi moom seer na.
Muy jaaykat di jëndkat, kàddu gi benn la, li ñu xamle mooy légumes yi ci jamonoy nawet gi cher la def, te yenn saa ay jafe-jafe la ñuy am ngir teg ko bët.
Moustapha Ndiaye ñu koy jaajëfal. Njaareem la ñuy dem foofee ñu wax ci saxaar gi nga xam ne jamono ji ñiy liggéey ba ña nga ca lanu bëgg rek muy tàmbali di dawaat jóge Ndakaaru deqi wuti Tambacounda jaar foofe ca Njaareem. Askan wi yàkkamti ko di ko toqamti ko lool. Ne nag bu njëkkoon saxaar gi ba mu fay jaar daanaka koom ma dafa suqaliku woon lool, kenn ku ci nekk am ci looy yëngu, ndax Njaareem dafa rafle jumtuwaay, amul géej, amul leneen lu daanaka lu ndaw ña mën a jàpp. Saxaar gi bokk na ca nag luñ daan sukkandiku di ca amal seenum koom. Defar gi ñu ko bëgg a defar mu deqi jaar foofee, waaye itam dikk ci dëkk bu sell bi di Touba yokk na yaakaar ja. Ñenn ci askan wa naka la ñu gisee xalaat ak liggéey bu ni mel? Sunu naataangooy Bawal Times ñoo dem waxtaan ak ñoom, ñu teewlu ñenn si ñoom.
Man de wax dëgg yàlla de li ma gis Li ma gis ak ñi koy liggéey, man jàpp naa ne egg, parce que tout le temps ñu ngi xëy, parce que it am na liggéey boo xam te ne boo ko commencé bool ko nga jël si lu war a mën ay 100 personnes, presque ay 100, 150 personnes, di leen fay seen salaire. Xaalis boobu yaakaar naa ne du lu yàqu. Te gars yi heure bu ñu xëyee ñu ngi liggéey. Loolu man dara ëpp ma ci. Su ma xëy fi laay jaar, su ma wàccee fi laay jaar, feexul benn heure bi ma dem ñibbi. Mais travaux bi moom gars yi ñu ngi ci.
Démarré na, defe naa ne sori na lool, ndax ñi ngi doon wax ne am na ay ingénieurs yu àndoon ak ay cheminots ñuy xoolaat nan la ñuy réhabilité waat, nan la ñuy defarawaat chemin de fer bi, commencé ko Thiès ba Diourbel. Defe naa ne daal commencé na, dina war a fonctionnel d'après information yi ñuy jot fii ak fin wu décembre incha allahu rabbi. Xam naa daal fin wu novembre jàpp décembre daal, côté yooyu la war a fonctionnel daal, activité yi commencé waat, train bi di commencé waat di jógee Thiès ñëw Diourbel.
En tout cas bu fekkoon ne àgg na de moo gën ci ñun, parce que vraiment chemin de fer gare bi à l'époque daanaka moo nekkoon koom-koomu Diourbel, presque lu bëri fi la daan bàyyi ko. Express bu mosaa ñëw lu ne lay indaale, seen maire yi ci lañ daan jaayee, ci lañ daan yore seen kër, seen lépp ci leen ko yoroon. Donc c'était le plus grand marché daal.
Xool bi ko tàmbaleeg léegi daal mi ngi toll ci 4 mois, mi ngi toll ci 4 mois. Te it lu mu ci gën a jàpp mu gën a gaaw it dana baax, parce que Njaaréem amul géej, amul dara, dara Njaaréem amu ko. Njaaréem li mu am lan la? Suñu gaar bi lañ am ak itam suñu gaaru ceer bii. Te gis nga gaaru ceer amatu fi, yëpp a ngi ci biti. Bu tubaab bi sax moo tane, parce que bi kër gu mag boobu moo tane. Mais garage yi nga xam ne ñu nekkoon ci marché bi yëpp toxal nañ leen. Waaw, garage Dakar bi fi nekkoon ñu ngi yóbbu fële sorti ba. Léegi loolu daal moo rey Njaaréem. Mais gaar yi moom gannaaw ñu ngi ci te ñoom jàpp nañ ne dina àgg. Te it man moom li ma gis moom rafet, li ma gis moom rafetlu naa ko baax a baax, rafet naa ci jor itam, te jàpp naa itam dana àgg, te bu àggee itam dana baax.
Bu njëkk gare bi c'était le plus grand marché de Diourbel, daanaka ñëpp ci leen daan dàq seen wërsëg, parce que amoon na train bu jógee Kaolack di fi jaar ay 7 heures du matin jëm Dakar. Am beneen train boo xam ne train 9 heures, autorail 9 heures la tuddoon. Fi la daan 9 heures 0 minute laan taxaw fii jëm Kaolack. Am train bi ñu wax régulier mu daan indi jën yeeg affaire ndugg yëpp moo ko daan indi. Lu waaye daan duggee rek train boobu nga daan xaar heure bi juste, ay jën yu bees sax la daan indi.
Non, bu njëkk moom neexoon na, moom neexoon na trop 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 trop, parce que dund naa ci man mii, xam naa ci dara. Train Mali bi bu dikkee ñëppay liggéey, Pël Fuuta yi fii liggéeykat yëpp di liggéey, ña nekk marché ñëpp di liggéey. Mais léegi moo am loolu, parce que ñëpp dañoo dajaloo benn côté ba liggéey boobu du mën a neex. Liggéey balay neex ñii ne fii, ñii ne fii, koom-koom bi day dox normal. Ñoom dañuy ñëw jógee Mali ñëw fii jaay seen i madd ak seen i guro, bu ñu dem jënd si marchandise mi fii yóbbaale. Am na fur yoo xam te ne doon nañ fi am, man gisatuma leen. C'est rare laa di gis, te bu ngeen gisee garab yi sax ci kër yi la léeg-léeg ay benn benn. Guyaab noonu la fi baree woon. Léegi nawet mën naa ñëw boo gisee guyaab bon ko gisati Yàllaa xam. Ba ci sapoti, sapoti moom ab gis naa fay quelques garabam, waaye taxu koo bari, taw tam ñu naan sapoti. Mais yëpp bi fi train bi ñëw, train Mali bi, marchandise mi daw, dugalante bi, waaw, loolu mooy soxali koom-koom. Njaareem li ko rey lii ci la bokk, gaar bii ci la bokk.
En même temps itam Diourbel am na loo xam ne ñoom ñoo koy liggéey, comme lu mel ne sër yi di nga gis suñu mbokk yoo xam ne dañuy liggéey di ràbb ay sër ak yooyu, doon nañ ko jaayaat daal. Mu nekkoon benn échange commercial boo xam ne daan na am entre Diourbel ak yeneen pays yi nga xam ne ci sous région bi la woon. Kon loolu doon na participer bu baax ci réduire chômage bi fii ci Diourbel, ndax kenn ku ne xam na ne Diourbel ñu ngi koy wutal ay tur yu bëree bëri yoo xam ne boo nekkee Diourbel waa du la neex. Diourbel laissé en rade, Diourbel ville morte. Vraiment activité économique boobu daal gisoon nañ ko daal ci wàllu jaay ak jënd. Da nga daan gis sax maire yi dañ daan yàkkamti train express bi ñëw ba ñu commencé ñëw jënd fi ay guro ak yooyu di ko jaayaat, ñuy jënd goyaab, ñuy jënd ay socc. Am na socc yoo daan gis sax, socc petit cola yi, xam nga gisatoo ko. Loolu yëpp train bi moo ko doon indi. Ñoom maire yi itam ñu defar seen lam yooyu ñu daan defar ak seen yenn série yeeg yooyu ñu doon nocci ak yooyu ñu doon ràbb, yooyu yëpp ñu ko doon jaayaat. Ak rupture boobu am rek dafay nekk benn frein ci économie Dëkk bi bu reprendre mu nekkaat beneen renaissance économique, loolu vraiment lu am solo lay doon.
Loolu doon ñenn ci askan wa foofe ca Njaareem di am yaakaar ci saxaar gi nga xam ne kon war naa deqiwaat jóge Ndakaaru jëm Tamba jaar Njaareem googee. Loolu sax kilifa yi di xam la sax ne màggalu ren gi bëgg nañu saxaar gi deqiwaat dikk ci dëkk bu sell bi di Touba. Incha Allah rabbi danañ leen ko toppal saa su ne ak lépp lu jëm ci wàllu taxawaay bu ni mel. Njaareem gañ nekkoon ca la ñuy des, waaye bi yoon dañuy wax ci wàllum politique. Sayer Diop nekk ci direction bi nga xam ne ko mooy lépp lu jëm ci wàllug AME, moom nag ma nga woon ca kër Cheikh Anta. Foofe nag ab ambulance la fa doon yóbbu, waaye tam yenn ci ay gox yu bëri bokk ca kër Cheikh dig na leen fenn fu ci ne mu ne dana fa yóbbu ambulance. Sayer Diop ca jotaay bu doonoon ko amal doon jotaay politique bu ca lañ doon jébbale ambulance boobu lam fa fesal ci ay kàddu. Sayer Diop ñu teewlu ko.
Seen bopp ñoru leen, kër Cheikh moo leen ñor, seen askan moo leen ñor, jigéen ñi moo leen ñor, jeunesse bi moo leen ñor. Incha Allahu dinañ leen ci jàppale comme ni ñu jàppalee jeunes yëpp ak ni ñuy jàppalee femmes yëpp. Mais li nga xamante ne nii mën naa ko fi jël engagement mooy que incha Allahu dinaa jënd benn ambulance médicalisée may ko kër Cheikh. Loolu nag bu ma ko waxee damay wax ni baatu waxu baatu dëgg dafa lakk ci gémmiñ yi te néew ci xol yi. Fekkuma ko ci damaa nekk DG ndax aaye ma jëndu ko ci may état jënd ko, man maa koy jënd. Kon tey buñ ma jëlee woon bi ma nekk di tubaab, loolu moom day leer parce que toujours loolu laa di wax, lu ma leen di dig day fekk moom xaw naa am lu ma ci yor, Yàlla rek moo ciy des. Kon nag yaa ngi yëngu ci santé bi, Pape Tall, dégg naa ni nga ko waxee, dégg naa aussi doléance, te jàpp naa ni ku jël lu mel noonu def ko kër Cheikh tey defal nga ko waa kër Cheikh yëpp, te loolu mooy développement. Incha Allah bu ma jógee fii dina nekk sama itte. Xam naa waa Cheikh Anta boo moytuwul sax di ñëw moo nar a tax seen bopp, mais nag ah noonu la, aawo day am ñaareel, am ñaareel nag bu ñëwee aawo day daal di folleeku. Kon nag ñu ne maag kër Cheikh ñoo féete li ci des. Mais nag damay wax ni ngete ndaje mi ba ci département bi ñu ngi fi teew. Maa ngi nuyu Alla Faye mi nga xamante ni aussi mi ngi jóge ba commune Taïba Mutu fa nekk sama responsable ci département bi. Suñu yéene àgg na fépp ci département Diourbel. Dafa defe ni que nag yéen a ma dalal tey, kon yéen laa dig loolu. Mais bu ma jógee ci yéen incha Allahu dinaa jàll ci yeneen quartier yi. Ndax nag ba ma ko jëndee Cheikh Anta waxoon naa gars yi ni leen jaar leen fi ma jaar, waaye gis naa ni jaaraguñ fa. Bu soobee Yàlla bu ma jógee kër Cheikh dinaa fi joxe ambulance. Waa kër gu mag buñ doxul dinaa fa joxe ambulance, waa Thierno Kandji buñ deful dinaa fa joxe ambulance. Département bi Dior yaak àll fàttewuma leen de, maa ngi ñëw nay leer. Waaye nag ndox day ndox du jéggi kàmb nag, day wal rek di dem ba àgg Sénégal, parce que suñu ambition romb na Diourbel, Sénégal wër kër këpp la. Kon nay leer. Amaana nag ci politique lañ nekk, suñ déggee ni Sayer nee na dina jox waa Kër Cheikh ambulance, mën naa am gaay yi yëngatu, waaye bu boobaa dafay gën a neex. Man damaa bëgg gaay yi yëngatu parce que yow war a yëngatu, waaye ku yëngatu ma yëngatu, ku yëngatuwul ma yëngatu, te man du ma waxantu. Kon loolu leer na nañ. Te bu ma jógee fii sama idée laa koy def, ambulance bu Kër Cheikh mooy prochaine étape incha Allah. Loolu aussi bu ma jëlee engagement fii pour won la won waa Kër Cheikh ni incha Allahu loolu dañ koy tàmbalee. Dégg nañ seeni doléance, dinañ tàmbalee lool ci ànd ak yéen bi ñu ànd nar a àndee ak yéen pour fas yéenee jàppale Kër Cheikh, jàppale Diourbel. Kon nag dama leen koy ndawtale, jàppale ni nag politicien bisam la am. La ca kanam mooy bu ñu jotee li ñu war a jot, jàpp leen ni loolu dinañ ko romb. Kon nag nay leer. Kon maa leen njëkk a dóor, maa ngi xaar seen fay. Kër Cheikh maa leen njëkk a dóor rek, maa ngi xaar seen fay.
Loolu doon kàddu yi Sayer Diop, directeur général bu AME, ci ambulance yu nga xam ne kon mu ngi ko doon dikk yenn ci ay gox foofee ca Njaareem. Mbokk yi di ñu topp ci rajo UCAB, benn simili moo tere si 3 waxtu. Ni nu ko baaxu altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh. Tey Cheikh Amar mi ngi def jàngat ak taxaw seetlu ci résultat yu nemmeeku nañu ko ci wàllu njàng ak njàngale mi, rawatina ci institut Al Azhar ren jii. Jàngatu Baye Cheikh, Cheikh Amar.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati. Institut Al Azhar di barab bu am solo bi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla nañu ko Yàlla fayal, moo ko sampoon ci dëkk bu sell bi di Touba. Te tey ku ñuy tudd di tudd xam-xam, bu ñu la toppee nga jaar ci barab bi. Mbokk yi, tey nag Institut Al Azhar doon école privée bi nga xam ne ni moo gën a ràññeeku ci réew mi di réewum Sénégal, ci dongo ya fay jànge, ci lim bi mu am ci ay école, ci lim bi mu am ci ay jàngalekat. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk liggéey bu am solo boobu ci njiital Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaw mbokk yi, naka jekk saa bu jongoonte jotee, Institut Al Azhar ràññeeku ci lool ci mim réew. Ren ji boo boolee mbooleem candidat yi nga xam ne ni Institut Al Azhar présenté woon na leen, tolloon nañ ci 1163, 917 at mi nanu ci baccalauréat bi ci 11 centre yi nga xam ne ni Institut Al Azhar am na ko. Serigne Mbacké Bousso nag bokk ci biir Institut Al Azhar, ñu ci ràññeeku lool. Certificat, 100 candidat ak 12, 106 jàll nañu. Meilleur élève de la région de Diourbel, ñu laaj 300 point, mu am 300 point. Mbokk yi, kenn mësta gis lu mel nii. BFM 100%, 73 candidat, 73 yépp jàll nañu. Première du centre ak moyenne bu jéggi dayoo 18,50, néew na ngay dajeek moom ci mim réew. Mbokk yi, baccalauréat série S2, 30 candidat ak 6, 28 at mi nañu. Première du centre, mention très bien, ñetti mention bien, juróom-ñaari assez bien. L prime, 10 candidat ak 6, 14 yi jàll nañ, juróom-ñaari mention assez bien. L2, juróom-ñeenti candidat, juróom yi jàll nañ, benn mention assez bien. Bac laar bu Sénégal, 4000 candidat ak 850, Al Azhar am na ci 1000 candidat ak 163 yoo xam ne nii at mi nañ ci. Sénégal yépp 30 mention ak juróom-benn ci am, Al Azhar jël 23. Mention bien yi 177, Al Azhar am ci 94. Mention assez bien, Sénégal yépp 522, Al Azhar am ci 220. Boo xaymaa pourcentage bi, li réew mi bokk yépp nag 51,54% la. Al Azhar la ñu admilé ci baccalauréat ci biir réew mi yépp, boo ko xaymaa 79% lay doon. Mbokk yi, jigéen ñi di ci jàmbaar lool. Boo ñëwee centre bu mel ne centre bu Ndaam Al Azhar fii, 300 candidat ak 64, góor ñi 100 lañ ak 67, jigéen ñi 197. Concours général di élèves yi gën a ràññeeku ci réew mi, 10 prix yañ tegoon ci langue arabe, Institut Al Azhar jël na juróom-ñaar ya. Mbokk lii ko am solo waay. Mbokk yi, jàpp ngeen ne barab bu mel nii di génne résultat yu mel nii, war nañ am ay jafe-jafe këyitu juddu ci gone yi ba am ay xale yu ràññeeku yoo xam ne mënuñoo def examen. Lu xew? Résultat yi mel nii dina feeñ ci benn commune te nee na njàng ma yoonu commune bi nekku ca, du ca dugal loxoom, du ca yëy yàbbi. Mbokk yi, xanaa tey bu la gone yi indilee ndam lu mel nii, xanaa nag commune bi dana jóg taxawu leen, sargal leen, waxtaan ak ñoom ba jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, rawatina ci wàllu këyit, ñu lijjanti ko. Mbokk yi, jàpp naa ne lii moom commune bu mu xewee, kilifa yëfa gën a ràññeeku war nañ cee yëkkati kàddu. Jekkul, jaaduwul xale yi di am ay jafe-jafe këyit ba duñu mën a def ay examen. Lu xew mbokk yi? Dañu cee bokkul am dañu leen a fàtte? Damay laaj rek.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Xibaar yi fii si UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Cheikh Amar, ñu sant ko gërëm ko ci jàngat boobee, di ko joxaat daje incha allah rabi beneen altine ci beneenu ko ponk bi ci kàttanu borom danañ ko tollandiwaat ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen la ci gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ci liggéeyu Touba ca kanam jëm ci ndoxum Touba mi nga xam ne kon xalifa général des mourides moo sant kuréel gi ngir ñu jàppale Maawu Rahmati fuñ toll ci liggéey ba. Jot ngeen teewlu leer yi nga xam ne Serigne Bay Ten doon kenn ci ñoom la nga xam ne kon mu ngi ñu ko ci doon leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Foofee ca sanc Daaru Salaam ya, kuréel gi di ànd sàmm goxu Mbàkke su xooli sunu gox, ñoom nag ñoo leen jàppale ci ay taabal ci marché ba ñuy jaayee. Loole nag jot ngeen teewlu Papa Ndiaye doon ke jiite kuréel ga la mu ca jota leeral, waaye itam taxawaay bi nga xam ne kuréel gi di taxawu sunu gox taxaw nañu ko ca mbégte bu askanu am nañu ko fa. Seen ay kàddu jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi.
Nawet beeg ndugg mi cher gu mu cher tax Moustapha Ndiaye dem xool lenn ci marché yi, jigéen ñi naka la ñu koy dundee lu jëm ci wàllu ko ndugg mi ak marché bi. Loolee la doon def taxaw seetlu, jot ngeen teewlu reportage am ci biir jotaay xibaar yi. Nguuru Sénégal jëlub yéene saxaar gi doon deqee Ndakaaru jëm Tamba la nu bëgg a defaraat, njaareem ga muy jaar nag askan wa fa yeewoo am ca yaakaar lool ne nag njaareem rafle jumtuwaay tax na saxaar ga fa daan jaar indi woon na fa lu bëri ci wàllum koom. Ginnaaw ba mu demee nag ñu juru jaaxle, ñëwaat gi nag am nañ ca yaakaar lool. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom la nga xam ne kon jot nañ ko caa fësal. Mbokk yi, ñu jeexale sànq jàngatu Baye Cheikh Amar tey doon def taxaw seetlu ci résultat yu institut Al Azhar am nañu ko ci njàng ak njàngale mi ci atum ren jii. Mu doon ponk bi këmal jotaay bi. Ñuy sant di gërëm ñëpp. Pape Sayar Mbaye moo nekkoon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Incha allahu rabbi yeneen xibaar guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Programme yi day wéyandi, bu dee ci rajo bi mën ngeen ñu déglu ci www.a2itv.net wala www.sunufm.com, télé bi YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk. Mbokk yi, ñu leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla na nu defal kenn dalu ko jàmm. Jërë ngeen jëfati. Waxtaan Serigne Sam Mbaye ci rajo bi, télé bi, yeneen ci programme.